إني أقول اليوم خجل من كثرة ذنبي والآفات والوجل. إني أقول اليوم خجل من كثرة ذنبي.
وسل بصلاة لا تقادر.
إمام بشير ساد كل ما مدي ما لا والحلم وسيد لما البشير ساد كل ما مدي ما لا والحلم وسيد لما البشير ساد كل ما
Sëriñ Tuubaa daf ñuy wax ci Majmuwa ne suñu borom bi ne laa ilaha illa Allah, ñëpp dañoo gërëm, xam ñu fu ñuy jaar. Mu ne Muhammadu Rasulullah, mooy Muhammadu Rasulullah moo ñuy tegtal laa ilaha illa Allah. Waaw, Muhammadu Rasulullah moo ñuy tegtal laa ilaha illa Allah. Mooy li Seexul Xadiim wax ne dallani Allahu ala Muhammadin, mooy suñu borom subhanahu wa taala moo ko tegtal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu jëfal ko lam ko jëf, tagg ko lam ko tagg, jëflanteeg moom nam jëflanteeg moom, ba suñu borom yéege ko ci dallani Allahu ala Allahi bila. Kon nit mënta egg ci suñu borom te jaarul ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Daan na toog weer ba ñaari weer këram duñ taal cin.
Tey la tee ñu fay taal ci ñàkk koo am a tax, ndax da ay mburoog tàndarma ak yooyu la ñuy dund. Weer ba weer wa delsi ba ñaari weer te duñ taal cin te ñàkk koo amee tax. Te boobu mooy xayrul wara, jiite jullit ñu bari ñoo xam ne kenn ku ci yëgoon soxlaam la nga yor du fanaan sa kër. Waaye boo ñëwee ci këram, xar kanamam rek boo jàkkaarloo moom, yow boo yoroon njàqare day dañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoo koo xool di yëg ci moom ne daa am jafe-jafe kër. Yow yaa jaaxle sax ñëw xool ko rek sa jaaxle dañ. Kooku mënoo jàpp ne am na benn jafe-jafe. Te du la wax situation bi muy dund. Mayut ay soxnaam te du wax ko kenn. Nga xam ne li ciy xew kenn du ko xam. Mu koy dund rek. Kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Moo tax ñun kon war nañoo jànge ci ni ko Sëñ Musaa waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak muñ. War nañoo jànge ci Cheikh Ahmadou Bamba ak muñ. Koo xamante ne bi Yàlla jox na ko ci baatin loo xamante ne bii ku ko joxoñ bu la neexee nga, bu ko neexee nga faatu léegi. Xoolal bi ñu ko sànnee ci digg géej gi ci benn dun, ci aw doj, ci ndox mi. Sëriñ bi taxaw yor kaamilu Alxuraan, taf ko ci dënnam, téye ko. Bi ñu dikkee ba ci bi gaal gi daawee ba jub doj bi ci benn presqu'île, nga xam ne doj bi day taxaw ne ndox mi wër ko, ñu ne ko wàccal, mu wàcc taxaw ci doj bi. Bi mu taxawee daal karbon bi mu yor dafa tarxiis, dafa dagg tarxiis, mu sëgg bokk ko far kaamil bëgg wadd, mu takk ci dënn bi. Daal ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Sëñ Musaa Ka wax na ko, Bamba ko wax keroog ba muy fatamtu bayit moom ak xasida ak jaaw, bayit moo jiitu ci xasida ak jaaw.
وسلم سرمدا يا من كان بكمدا على
اللهم صل وسلم وبارك